Ni moom mooy Oustaz Cheikh Djibril Diop Laye. Ñu daal di ko bàyyi rek mu nuyoog téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa kër gi ak ñu koy jàppale ñëpp ci baat boobu nga xam ne moom la ñu sant ñu nuyoo ko, mooy ñaanal leen jàmm ak barke ak yërmande mu wàcc ci ñoom ñëpp, wàcc ci kër gi yëpp. Waaye itam def ci spécial ñi ma bokkal plateau, Cheikh Bara, maa ngi koy ziar bu baax. Dégg naa li mu wax, waaye dama koy baal parce que xam na ne li mu wax dafa xaw a dëng. Waaw, moom ma tuddee cere tam xarit, te ñun ñu ngi waxtaan ci diine.
Ah.
Loolu am na lu muy tekki daal.
Doy na waar de.
Waaw, di nuyu Adja Betty, El Hadj Sandiogou, di nuyu Soxna Fatmata, di nuyu aussi Oustaz Assane.
Ñu ngi lay fay. Waaw, Diouf.
Di ko beral nuyoo ak ñaan.
Wallaay.
Daanaka su dul woon émission bi sax, suñu waxtaan jaroon na ma déplacé wu fekk ko ba fa mu dëkk.
Macha Allah.
Ndax importance waxtaan bi noonu waxtaanee. Loolu daal laa doon nuyoo, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, Yàlla musal ñu aussi ci li nga xam ne moom la ñu muslu yëpp.
Amiin. Amiin. Fatmata.
Mu ngoog kon, nuyoo baa ngoog si moom Cheikh Djibril. Ñu daal di rek ñëw si li nga xam te ni moom mooy waxtaa waxu Seydina Limaamu Laay. Amoon na benn xutba boo xam te ni def na ko, benn bi sax lañ ciy jël ci xutba yi nga xam te ni daal dina ko def, ndax bari na. Xutba ba nag am na ay kàddu yoo xam te ni fësal na ko, daal di ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi, te ba léegi ñi mën see jële ay jàngat.
Waaw, jërëjëf soxna si. Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, Yàlla dafa dogal mu ngi feeñ ci 1883, fekk boobu mu ngi am 40 ans. Wane ne moom mooy Mahdi al Muntazar. Muntazar mooy Mahdi bi ngeen doon xaar. Ça veut dire contexte boobu fekkoon nañu bari di woote ne ñooy Mahdi, te jusqu'à maintenant sax am na ñuy wax ne ñoom ñooy Mahdi. Mais bala ma dem ci waxam, ma identifier nit ki rek.
Nit ki wax.
Mooy Mahdi yu boobu. Moom dane mën la, su ngeen fi gisee keneen ku dul man, kaay leen ñu ànd dem ci moom. Loolu moom waxoon na ko. Su ngeen gisee aussi keneen koo xam ne moom ma dàq digle lu baax, dàq ma tere lu bon, kaay leen ñu dem ci moom. Su ngeen gisee keneen wala su ngeen gisee ci man wax, jëf, jikko ju wuuteeg Muhammadu Rasulullah, bàyyi leen ma. Maanaam moom am na engagement boo xam ne moo ko jëlal boppam ci depuis 1883. Mu nekkoon góor goo xam ne itam boo ko doon misaal, mënoo ne lii mooy jëmmam parce que amul photo. Njabootam am nañu ay photo, mais moom
amul photo.
Amul photo. Jéem nañ ko aussi photo, mais boo góorgóorloo ba capturer ko, boo sottee doo gis image. Takkandeer aussi la même chose, boo ko doon topp aussi muy dox di dem, doo gis tànk yi. Donc daal am na ay mbir yu bari yu mu dajale woon.
Ay kéemtaan.
Yoo xam ne ay kéemtaan la ba pare moom moo ko jagoo, doo ko gis ci keneen. Ci di gën a yéeme itam, bi mu amee 40 ans, wax ne moom mooy Mahdiyul Muntazar, olof la doon wax ak nit ñi, communication directe la woon daal. Mais am na ñu ko waroon bi ay boroomi xam-xam bind ay kàddoom pour mu des fi. Bi mu daan waxtaan ñu koy bind, bu cérémonie jotee lu mel ne tabaski wala korité, waxtaan yooyu nga xam ne daf ko doon waxtaan, daf koy résumé ci ñaari événement yooyu, mu nekk ay digle ak i tere ak i jàngat. Ñu koy ay xutba, ay sermon. Bi mu demee bay génn àddina, mu dajale staff technique am boobu nga xam ne ay boroomi xam-xam la, ne li ma doon wax bindal leen ma ko. Biñ ko bindalee ba pare, moom mu xoolal ko boppam, ne leen mu ngi noonu. Lenn nag laa ci yor, muy lii ma yor ne ci la bokk, ci téere bu ñuy tudde Irshaadu Ibadillah ila Sawaab min xutubi Seydina Limaamu la. Soo ci duggee, li nga ciy fekk ay waxam yoo xam ne ci jamono boobu mu koy wax, mën nga ko jëriñoo tey.
Jamono ji mu ngi tombeek.
Ok, ci lépp luy prévention crise sociale bu jamono fii mu ne, nooy def ba mucc ci. Moom tegoon na la yoon woo xam ne boo ci jaaree da nga ciy mucc.
Mooy yan?
Ma jël ci benn paragraphe boo xam ne bu ñu ko waxtu wi mayee ñu jël ko. Mooy dafa waxoon ci baatu olof ne jamono ji dey yëngu na, jaxasoo na. Ñi bëgg a dégg arab bi ko mag ñi yaxalee, bu demee xutba dañ fekk may wax naan: i'lamu anna zamana id taraba waxtalata wa dhalika fanaun. Pour économiser waxtu, donc damay wax ci olof directement. Xam leen ne moment boobu mu ne xam leen ne jamono yëngu na, xam leen ne jamono jaxasoo na, muy alerte.
Mu mel ne def dañuy demander jamono bu jaxasoo wala mu yëngu, loolu lu muy tekki? Mu ne loolu dafay tekki ne wa zalika fana, dafay waaja jeex. Léegi nag boo ko doon jàngat tey, même ittaraba waxtalata, mondialisation mu ngi ci biir. Oustaz Assane wax na ma léegi, dafa mel ne kon la newoon ci bu jaxasoo amee, li nekkoon ci kaw day dem ci suuf, li nekk suuf dem ci kaw.
Waaw. Moom mooy dem ci suuf, yéeg si kaw.
Moo tax ma ne la suñu waxtaan, macha Allah. Jël exemple Covid bi rek, fu mu jógee?
Chine.
Chine.
Ñun luñ ci bu espacement amoon kay warul ñëw fii, mais jaxasoo moo tax ñu jot ci.
Moo tax ñu jot si.
Maanaam lu xew ci àddina bi rek ñëpp ñoo koy partagé.
Village planétaire.
Planétaire.
Voilà.
Te booba jamono loolu amagul. Maanaam jaxasoo gi bi mu koy wax amagul.
Maanaam lu mu gisoon la.
Voilà. Wa zalika fana da ci am beneen jàngat bu doy waar, mooy bu la alerté ba nga tiit, léegi yan kanawaa ngay jaar pour rëcc? Moom mu indi misaalu boppam, mu ne unzuru ilal ma. Xam nga ñun booba jamono suñu ay maam yi amuñu woon frigo. Saa njóogu lu ñu amoon ba ñu amagul frigo, fu ñu daan naane?
Ay ndaa. Ci ay ndaa ndaa.
Ay ndaa.
Waaw.
Mu ne xool leen seen ndaa yi, bu ngeen ko rootee ba mu fees, ngeen di naan ba yàgg ngeen tànq dégg mu naan kuróoj.
Ma ngay jeex.
Waaw, moom loolu indi misaal boobu, ndax loolu lañ xam. Mu ne su ngeen dee naan ba yàgg nga dugal pot bi dégg muy yëngu, muy def bruit, ñu ne loolu day tekki ne ndox mi mu ngi Jeex.
jeex.
Mu ne foofu lañ toll ci àddina. Àddina day waaja jeex, moo waral bruit boobu am. Bu bruit amee jaxasoo day am. Boo dugalee pot bi mu am bruit bi, ndox mi jaxasoo, soxna si luy ndox mi nu muy mel?
Day nax.
Noonu la ko tuddee. Mu ne xool leen ndox ma na muy mel, day nëx. Fi mu ne nii àddina dafa nëx. Am na ay temps yëpp day leer, lu baax lu nax, mais fi mu ne lépp jaxasoo. Même man mi sax boo demee mën naa am ma nëx, damay wane tey kanam gi, bu subaa ma wane kanam gële. Waxuma laa nag man ak keneen ak keneen.
kenn mënatul Xàmmee kenn.
Lépp jaxasoo. Tout est chamboulé, tout est bouleversé. Xam nga ba léegi waxagul la nooy def. Mais bi mu la nee ndox mi nëx na, kon day waaj a jeex, mu ne pourtant mën nga cee naan de.
Boo ko teelee.
Jeex na.
Bitee ngi wala fal.
Macha Allah.
Non, dama ko topp si logique am.
Waaw, jaxasoo na, mais mën nga ci génn. Mooy ñun tiit nañu, wax dëgg Yàlla, man ku tiitul di ma jaaxal. Waaw, ah man boog xëy na dama bariwul xam-xam wala, mais man si dama tiit, dama jaaxle, parce que situation bi ñuy dund daf ñu bett, indil ñu lu ñu xamul woon, mais aussi ñu ñëpp ñu nekk ci ay risques ak i danger.
Mu dépassé ñu.
Waaw, maanaam fi mu ne amul leen du la assurer sa sécurité 100%, te bu njëkk amoon na 100%. Muy wàññeeku ba léegi. Pour nga génn sa kër ak oto beeg fépp, yaa ngi ci risque. Léegi nag mu ne échappatoire bi mooy tey. Waaw, tey boo nee teg tekk wan la yoon. Comme yaa ngi dund ma jógee goo fi, fexeel ba bu la bërit yóbbaale. Lu ne kundu nga tëb doo rëcc, lu ne tëll nga ne damm na doo rëcc. Ci budul fii mu ngay wax feneen naan wajtani bu an xiilin wa xaalin, moytu leen rumeur. Booba jamono rumeur garaawul, mais
léegi rumeur dafa gën a bari.
Xiilin wa xaal mooy rumeur. Dégg naa.
Dégg naa.
Nee nañu.
Nee nañu.
Ñu nekk loolu dafa garaaw, mu ne ah kay, bari na ko naan dégg naa nee nañu, amu ci lu ko wóor. Mu ne bari na lu ñu naan nee nañu dégg naa te mu wuute lool ak li am ca jamono booba. Kon da ngay moytu dégg naa ak nee nañu ak yaakaar naa ak foog naa. Mu waxaat feneen fu dul fii ne bu leen njortu ci seen mbokku jullit lu dul lu baax. Maanaam njort mooy Certitude bu da ngay xaar ba nit ki def la wala mu wax la lu leer nga xam ne kii moo def li ma wax li, mais yaakaar naa saa njóogu dafa yaakaar naa sëñ Njaay dafa non.
Rafet njort.
Te ñi jàng ñëpp xam nañ ne njort suñu boroom bëggu ko lu dul njort lu rafet, mais njort lu ñaaw daf ko bañ. Su ma duggaatee ci biir bi mu ne boo teyalee ndox mi di nga naan, Mais boo teeyul lënn ngay naan, te boo naanee lu nax da ngay feebar. Mën nga sax dee même. Mooy lu jóg yóbbu la, lu jóg fëkk la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon démba ne moytu leen nekk immaa. Immaa nag moom bari na Sénégal. Ñu ne ko lu immaa yaa rasulallah? Mu ne mooy koo xam ne jëmul fenn, melul neen, lu ñëw rek mu ànd ak moom. Waaw, comme xob yi garab yi ak xob yi perméable yeeg këyit yi jëmuñu fenn. Moo tax mën nañoo daw ba dugg ci taal bi, wala ñu daw ba dugg ci poubelle bi, wala ci kan mi, wala jëmuñu fenn.
Voilà.
Mu ne nu ñuy mel? Mu ne dañuy dëgër, xam lu baax ñu sax ci, dara duñ ci yëngal, tegu ci yoon.
D'accord.
Bala ma terminer paragraphe boobu.
Comme ça ma jox ñi parole.
Waaw. Ci solution yi tey def ci bokk. Mais solution bi nga xam ne moom laa bëgg dugal te ñu soxla ko lool, ndax dañu wax ne balaa moo wàcc ci àddina. Moom dafa ñu waxoon ne na ngeen góorgóorlu ci saraxe, ndax saraxe day dàq balaa. Suma mbokk mi xam ne ci dara, ñaankat yëpp yaakaar naa seen ngën ci commencement liggéey mooy sarax. Mais boo seetloo, moom ku fonkoon sarax la, da ko daan def di ko dégle. Te lépp loo xamante ni bi dañ koy dax, ñu ngi koy dàqe ci ñaan ak saraxe. Te efficacité saraxe moo tax mu jiital ko. Am na gàllankoor yoo xam ne buñ la waxoon sarax rek, boo ko defee daf lay Wala ngay ñoddi mbir.
du la dal.
Ñu ne dafay dàq balaa, daf fiy jële deegu ñaaw. Saraxe da lay muccal ci deegu ñaaw. Mu ne saraxe dafay xëcc wërsëg. Te itam incha Allah sarax yawmal xiyaam daf lay keral. Kon nag bu ñuy saraxee te di wëndeel suñu bopp rek ngir jàngoro ji dem, déedéet, déedéet.
Sarax mais pour ëllëg.
Saraxee ngir Yàlla, nga am résultat yi ma wax yépp.
Am na solo. Mooy xool Cheikh Jibi, mu ngi noonu ajaratu béti, xanaa ñu daal di bàyyi kii rek Cheikh Daal di ci sànni kàddu.
Bara mu sànni ci kàddu.
Dégg nga li sëriñ bi wax léegi.
Am na solo bu baax a baax. Cheikh Jibril, point yu baree bari yi nga laal yëpp am na solo. Man nag dama bëggoon a laaj rek ñaari laaj wala ñett ci suñu maam jooju, Seydina Limaamul Mahdi. Mooy damay gis ngeen fonk col gu weex. Ma bëgg a xam ban xalaaxa moo am diggante laayeen yi ak col gu weex, ak personnalité yi nga xam ne nekk nañ ci biir, maanaam ab wooteem. Ndax damay dégg ku mel ne ñi naan Seydina Isa ak Mañoon, Maam Raan, maanaam ñooñu ñooy ñan ci biir mbirum Seydina Limaamu? Ak itam ndax Seydina Isa ak Imaamul Mahdi yu dafa am xalaaxa tamit ci ñoom ñaar, ci maanaam Seydina Isa dafa am xalaaxa ci daawa bi Imaamul Mahdi yu doon woote, wala dafa nekk doom rek ci moom? Waaw.
Ah, Cheikh Bara, indi nga waxtaan boo xam ne xam naa ay minutes du ko réglé, mais dinaa ko jéem a gàttal. Bu dee lu weex li, moom ni mu joxe solution ci yii côté social bi yëpp, joxe na ci loo xam ne vraiment bu ñu ko defoon am na problème ñu dund duñ ko dund. Weex cet la, symbole cet la, symbole simplicité la, parce que clé solo lu weex, yaakaar naa seexlu nga lu salte. Moo tax ñoom du ma wax kii, mais jàpp sax ni ñu ko fonk, gisuma kenn ko fonke noonu. Xale lu mu tuut tuut day jàpp, di julli, di dem jàkk, di sol lu weex. Xam nga kon cet ñëw na. Encore une fois, benno pour dindi les disparités sociaux yi aussi. Bi ñëpp solo lu weex, Ñu daal di yem.
ñoom ñëpp ñooy yem.
Donc cet gi ñëw na, yemoo gi ñëw na. Léegi sax xëy na la ñuy jël lu weex yi, weex yi xam nga am na ay seerante. Mais moom ci jamonoom du woon weex yu seerante, perkal la doon wax. Même bu ñu indi woon suñu baxa yi, am na benn it boo xam ne da leen woo ñoom ñëpp, booba nit ñi dëkk bi dafa metti. Te moo tax leader baax. Dëkk bi dafa metti, crise bi metti, nit ñi jàmbat, am ay ñoo xam ne dañoo sol ay baxa yu rëy ak i manto, te boobu temps nit ñi amuñu lu ñu lekk. Da leen woo ba ñëw, mu ne summi leen ko. Waaw, ki bind lii ma yor kilifa la woon ci diina, ba mu demee ba summi bosam daka ne yow bokkuloo ci. Waaw, pour wane ne Am na personnalité ci xam-xam ak ci diine, moom mën nañ ko ma tolérer loolu. Mais ñeneen ñi déedéet, mooy ñi nga xam ne puukare rek, tiitaru, jaay daraja ci kanamu ki néew doole. Parce que kii nga xam ne ndekkiwul, nga sol yëre buy jar ay nangami jun, dafa xaw a, donc disparité yooyu ak cet gi ak yeneen yoo xam ne
Cheikh Bara bi mu sol ak bi mu sol.
Ak économiser temps.
Koo gis.
Moo tax ma gàttal ka foofu.
Waaw, dëgg la.
Même suma sant bi may kale, nga xam ne lu neex la suñu diggante, mën nañ ko sauvegarder bu fekkee lii lay jur. Mais bu juree leneen, Moom daf ko combattre ca 1883.
Gënante.
Dane na ma sant, ñu nekk Thiaw, Limaamu Thiaw, mu ne bàyyi na ma ko, yéen ma wax Limaamullah, yéen bàyyi leen ñu daje fenn. Bu ko defee dootuma lijjanti foo jógee, kuy nangam ak kuy nangam, mu jeex. Loolu moo aral tundu laay ci laay ji.
Macha Allah, ñëpp laay.
Mais waxul ñu ñëw ci aw santam de, da ngeen di bàyyi ma bàyyi, man bàyyi naa, dane bàyyi naa, yéen bàyyi leen. Parce que ñu ñëpp bu ndaje ci Yàlla, sant amu fa. Laa ansaaba baynakum la Yàlla wax. Da ngay nekk Abdullahi wala Abduwallahi, sant amu fa de. Waaw, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dem. Soppe Yàlla mbaa noonu Yàlla. Jaamu Yàlla, boo juddoo jaamu Yàlla nga, boo deewee jaamu Yàlla nga. Kon li ci diggante bi bu ñu naree yàqal, mu ne dindi leen ko fi. Bu dee personnalité yi ne ci njabootam, waxoon naa amul photo. Seydina Isa mooy borom kaala gi, ki ci gën a fes, ñëpp ñooy kaalawu, mais moom bari na photom lu muy circuler. Doomam la, mooy taawam. Mais laaj bi nga laaj, laaj bu xóot la, parce que yi ma doom da nga ne ndax dafa am rôle bu muy jouer ci woote bi, rôle bu fondamental, parce que bi mu incarné ne man maay Mahdi bi ngeen doon xaar, su ngeen gisee keneen ma dem ànd ak yéen. Gis nga, bu amul woon Isa day manqué. Waaw, parce que Isa ji ba pare du yëfu Sénégal, du yëfu Lébu, du loolu, yëfu islam la, yëfu alxuraan la ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne balaa àddinaa jeex lii ak lii ak lii dina am.
Ay signes.
Ay signes.
Fin des temps.
Tudde des grands signes, ñu koy wax alaamaat kubra, ak ay petits signes ñuy wax suxra. Gis nga signes yooyu ma waxoon, da caa wax ne àddina du jeex tant que lima ku ñuy wax Limaamul Mahdi yu ñëwul, Isa wàccul. Ban Isa? Isa ba yéegoon day wàcc. Boo demee, am na ñoo xam ne jusqu'à présent ñu ngi wër Mahdi yu parce que gisaguñ ko. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi wër Isa parce que gisaguñ ko. Moom nag mu ne man la, su ngeen gisul keneen jàppaleen ci man bala ngeen a perte. Ça veut dire kon da ngay gis laa moom daf ci jàpp ba bu keneen ñëwee mu xam, bu keneen ñëwul moom jàpp na.
Mu jàpp ba pare.
Isa boobu bu amul woon ci moom day manqué. Moo tax boo jàngee hadis yi daa ca gis fu ñu waxee Mahdi yu day feeñ, dañ naan Isa day wàcc ànd ak moom jàppale ko ci diine ji. Kan mooy Isa? Isa ruhulaay. Maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Dañ ko crucifié, Yàlla ne déedéet, deewul, bal shubbiha. Biñ ko jàppee ba war ko daaj, Yàlla dafa def échange bi, ku mu loolu ñu daaj kooko, moom mu yëkki ko parce que jaamam la. Ba rafaahu la, boo demee ci alxuraan mu nga li may wax mu nga fa. Ba rafaahu laahu ilayhi, dane man maa ko yéegal. Bi yonent bi ñëwee nag alayhi salaatu wassalaam, moo ne Isaa ma Yàlla yéegaloon dina wàcc. Est-ce que xam nga ba mu ko yéegal ñaati at la am? 33 ans. Mu koy yéegal fële, bañ ko gëjee gis booba 33 ans la am. Bi Mahdi yu génnee àddina ba Insa war a ñëw remplacer comme premier xalifaam, Insa 33 ans la am te nekk fa woon. Bi ne ma nekk xale bu góor, daf ko génne mu dem, waaw.
Daan nañu gis aussi Chérif Ousseynou Laye, yal na Yàlla yokk leeram. Moom mu daan def bu décembre jotee nii, xam nga nit ñi di baaleeg ñeneen ak yeneen. Gisoon nañu mu dem ba ci ndaw ñi mu inculqué ci ñuy tase di waxtaan ak yooyu. Est-ce que xanaa ci kaddu Seydina Issa ci la tënku, ndax ni mu ni woon jamono jaxasoo na ak yooyu, pour waxtaanee ko ak jeunes yi, surtout nag ci date yu mel noonu?
Waaw, parce que islam dafa nekk diina joo xam ne dafa valable tout le temps, temps bu ne Ak situation bu ne julli mën na jariñu. Gis nga tamxarit gii bari na yu ñuy def yoo xam ne sosoowul ci islam de. Yonent bi daf ko fekk mais changé données yi. Même koor gi ñuy woor, daf ne lu ngeen di def ne ñu nekk dañuy woor, mu ne lu tax ngeen di woor, ñu ne dañuy woor parce que Moussa ci la ko Yàlla muccaloon, mu ne man maa leen gën a yey ci Moussa, kon damay woor. Lu baax la, xam nga jël na ko. Mais bépp façon bu ñu daan defee te baaxul da koy teg ci suuf, daan ne bu leen def ni ñii di def, daal di fay indi leneen. Loolu Chérif Ousseynou def itam, kooku philosophie boppam la par rapport ak jamono. Comme déjà am na waajur yu tedd, am na lu mën a jëlee ci ñoom ba jamono bu ne mën a génne solution. Moom la daan ooy docteur de la jeunesse, maanaam jeunesse bi crise yi ñu daan dund yëpp, moom amoon na ci ay solution. Même tukki bi ba mu ci daan wax boobu tukki sax melagul nii muy mel. Donc ci côté boobu pour gàttal rek xam naa moo tax.
Ñu jox Sa Ndiogou.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man de ci côté jërëjëf ci waxtaan wi. Mais ci dégg naa ak foog naa ak yaakaar naa gi nga xam ne moom nga wax. Mu am ñoo xam ne ci lañ samp seen métier muy journaliste yi. Nga xam ni bu ñuy analyser tamit Bu ñuy analyser tamit ci angle boobu lañ jëm.
ci leen tutoyer de.
Bon, foog nañ ni nii la war a demee nii ak nii te dara amaguñ ci dara lu xamante ni bii lu leen leer la.
Fatou, bul toog fii saa di leen taqal.
Non.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu la ñuy wax de, da ngay vérifier ba mu leer doo joxe
information. Ngay tooñ.
Mais ba tey ci dégg naa lay dellu.
Déedéet.
Déedéet.
Parce que même source boobu da lay wax.
Déedéet.
Kii boobu ñi samp seen liggéey ci loolu.
Ay sources yu
ñooñu moom Ñooñu moom lan ñu samp seen liggéey ci loolu.
ay sources.
Am na liggéey yoo xam ne ci loolu la tënku. Mooy comme ñoom Fatmata Seye.
Ay ñii.
Non, loolu luñ ko gisee.
Nit ñi di caaxaan. Mais caaxaan li lan la ñoom la neex. Mais 31 du pour caaxaan. Benn jour la ci at mi rek. Jullit ñu ngi célébrer seen 31 décembre ci tamxarit bi lekkaay cere. Mais loolu ci ñoom la. Ñeneen mën nañoo ñëw def leneen. Maanaam nit ki Yàlla daf ko jox xel ak responsabilité ne ko defal lii, bàyyil lii. Mais nit nag moo dëgër bopp, dëgër bopp goo xam ne.
Sëñ bi daa tëb sama kër.
Damay ñëw, dama doon laytaayal. Dama doon laytaayal ni nit mooy àgga ci. Biñ ko nee bàyyil dégg naa ak foog naa. Mu bañ koo bàyyi parce que dañ ko ne bul sukkandiku ci dégg naa ak foog naa di ci wax mbaa nga ciy def wala nga ciy jàppe nit. Warta am. Te man gëm naa ne maa ngi ñëw, moo tax ma ne dinaa ñëw, man gëm naa ne mën naa nekk journaliste te du ma dox ci dégg naa ak foog naa.
Dëgg la.
Informé juste et vrai. Am na dafa am koo xam ne.
Mais wax Nee nañ parce que da nga ne tamit ak nee nañ nee nañu.
contraire ko.
Xam nga journaliste yi dañuy tënku ci nee nañu.
Waaw.
Non, ñoom conditionnel li ñuy wax bu leen wóorul.
May ma rek Bétti man yow laay laaj nag vraiment man
bi day ñëw. Bàyyi tooñ waay.
Xaaral.
Nee nañu.
Sadio moom xaaral ba mu wax ba pare.
Wax dëgg Yàlla man dama journaliste bi.
Ah waaw, xaaral.
Waaw.
Xam nga dama la ne nit ki li muy def, responsabilité am lay engagé. Pourquoi buñ ko plainte yóbbu ko fële ñu àtte leen ci wax jooju mu wax. Mais am na ko xam day dem ba ci biir muy jéggalu. Mais jaru ko, bul wax lu la wóorul. Lépp loo wax buñ tegoon fii paaka, parce que suñu maam yi, mais rôle bi journaliste yi doon jouer am na ñu ko daan jouer. Mais daawuñu sosal kenn. Du ñu neenal kenn, lu ñuy wax dafa leen di wóor. Da nga gis tax sax maa ko def sama bët. Maa ko dégg suma nopp. Maam am na ay vertu yu amoon démb ci ñi daan jouer rôle journaliste yi. Mais gis nga saa jóg dérive yi am ci journalisme.
Métier yëpp comme dafa am.
Foofu laa jëm.
Voilà, jëmal, voilà.
Gis nga ni journaliste yi def nga ba nga xaw leen yóbbu ci kan mi.
Waaw.
Ñoom tam dañuy fayu jëm ci animateurs yi.
Dëgg la, ak comédien yi.
Mais demal ca médecine ba, nañ ma jéggal ndax ñoom dañ leen a war a magnifier fii mu ne. Boo fa demee am na ñu doy waar. Demal ca nag ñi ñu yaakaar ñu war ñoo àtte.
Waaw.
Keñ fépp la, fépp la, Couche yëpp la.
ñoo xew sax.
Nga ñëw ci sama moroomu jàngalekat yi. Bàyyi ñëpp, demal ci yenn papa yi ak yenn yaay yi. Demal ci yenn doom yi. Dafa mel ne nit ñi wàcc seen ànd la ñu màcc jëm ci loolu, danger la. Léegi il fallait ñu ràmm leen ñiy wax comme journaliste yi, ñu ne leen ma ne dégg naa, foog naa, nee nañu, kenn du ci teg information. Surtout information buy détruire nit wala muy détruire économie Wala muy détruire li ñuy wax paix sociale.
doomu aadama
Loolu kenn du ci def dégg naa foog naa.
Mu ngi noonu, parce que bu ñu tënku woon aussi si li nga xam ne mooy waxu suñu borom, ñun ñëpp duñ ko si jógee. Ndax li ko Seydina Limaam waxee, da ko jaar, da ko teg rek si suñu waxu borom mi nga xam te ni dafa tere sax kuy dégg information nga daal di ko tasaare te vérifié woo ko. Loolu suñu borom moom moo ñu ko wax si boppam: bu ngeen déggee information bu ñëw si yéen, balaa ngeen koo tasaare, da ngeen koy dem vérifier ba pare.
Fatabayyanu.
Fatabayyanu. Voilà.
Wala taxfu ma laysa laka bi ilm inna sama wal basar. Da leen bul wax loo xamul. Yow mii koy wax, xamal ne sa bët yi ngay xoole, sa nopp yi ngay dégge, sa làmmiñ wi ngay Dañuy rendre compte de.
li ngay waxee.
Te lu ci nekkul dëgg, yow xam nga ne nekkul dëgg.
ay Responsable lañ, voilà.
Mais malheureusement dañ koy fàtte.
Mu ngi noonu.
Ma eggale, sëriñ.
Waaw, xam naa rapidement rek.
Waaw, ci mu gaaw.
Jeex na, waaw.
Seen ay saa wax naa ne doomam la, mais daf ci am rôle comme ni nga ko laajee. Nga xam ne bu ci amul woon du mën a ne. Même période bi mu koy wuutu, c'est défini par les historiens. Même période bi mu fiy toog doo génn àddina aussi, c'est défini. Te tout est exact. Toog moom 63 ans la waroon a dund, mais Yàlla def mu dund 66 ans. Ba pare bi Seydina Issa amee 9 ans, moom moo ko téye de 9 ans, mu ne li ma Yàlla wax loo, même su ma Yàlla doon jël tamatul, xale 9 ans bi dina ko mottali. Kan moo mën a assurer loolu? Xale 9 ans bi kan moo mën a assurer mu toog fi ba yooyu yëpp daf ci am.
Yàlla rek.
Bi mu fi jógee nag, njabootam mooy rek Seydina Issa am nañu. Ci nga wax Seydina Mandione. Am na koo xam ne nekkul xalifa, moom la ñuy wax Seydina Babacar la. Ñooñu ngay seen ñuy waxtaan ci penc mi, moo leen jur. Ñu koy wax Mame Mbaye. Seydina Mandione ñëw nekk xalifa, mooy góor gu nga xam ne moo jamononte woon ak ñoom Baye Niass.
Mooy picc borom picc mi.
Waaw kay. Thierno Seydou Nourou Tall. Groupe boobu dañ daan sax daje ñoom léeg-léeg. Bi mu fi jógee, ay doomam ñëw. Doomam mooy Baye Seydi Thiaw, mooy Seydina Issa. Ginnaaw Baye Seydi Thiaw, Maam Raan, mooy Maam Alassane. Ginnaaw Maam Alassane, kii fi nekk tey monsieur Abdullah. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal wér ak yaram.
Jërëjëf.
Di nuyu waale Seydina Issa, sëñ Libaas Saw Laay.
Macha Allah.
Sëñ Libaas Saw Laay sama xarit, ak soxna Umu Laay.
Macha Allah.
Ak Cheikh Jaraaf Baye.
Mu ngi noonu, mu mel ni ñëpp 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 ay mbokk lañ. Mu ñu koy jaajëfal moom Cheikh Djibril Diop Laye ñu fi dalaloon tey ji. Vraiment ñuy rafetlu xam-xam bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah. Kon tàggatoo gi mooy ñaanalaat ñëpp jàmm. Waaye itam lañ waroon a jëkke ñu mujje ko. Mooy nuyu, ziar, ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw, xalif général des Layènes. Na ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Yàlla gën a guddal fan wi, dolli ko jàmm ak njabootam. Waaye itam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi ak foofu kilifa ne, kilifa diine, kilifa aada, kilifa politique, ñoom ñëpp daal, ndax seen jàmm mooy suñu jàmm. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Oustaz Cheikh Djibril Diop Laye, nekkoon suñu invité, ñu indi woon ñu kàddu Seydina Limamou Laye Al Mahdi ak li nga xamante ni moom la fësaloon jëmale ko si nit ñàkk jaxasoo jamono. Def naan mu koy wax yàgg na, peut-être ba léegi fu mu ne nii ñu ngi si toll sax mu gën a metti. Kon yaakaar nañ ne rek ca jàng bi yéen ñëpp daal di ngeen si jëlee njëriñ, tey xam naa ne di ngeen ko jéem a kon doxal. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal te di leen jox dig daje beneen alxames ak beneen mag l'islam fii ci Sénégal ci kàddu mag ñi.
Incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy nuyu nag sunu papa, sunu maam joojule di Baye Ablaye Thiaw Laye, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam. Ibou Seyni sunu xarit la, ak Ndiaga Fall ma nga foofu lee ca États-Unis, ca diwaanu Columbus. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Régi ngeen jox ñu tampon pajum cosaan, ñu ànd ak ki nga xamante moo di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, ak Sa Ndiogou Mbengue. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax. Alaaji Saa, tey lan ngeen indi?
Jërëjëf Ajaratu Betty, macha Allah.
Li ngay fi taxu laa xamul lan la.
Damaa gis ñu teg la Ñu teg la ci antenne bi.
May xoole. May xoole.
Nga ne xuj di xoole, man booba jaaxal. Moo tax ma ne waa xanaa kii moom gisut wala lu mu demee ni.
Maa ngi def, maa ngi ci
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ok, delloo ziar.
di amaat mbégte ak kontante di wax ni ñu bàyyi la nga dalal waajo ba pare.
Waaw, comme moom ñëw na. Waaw.